Asalaamaaleykum waa PMG TV, ñu ngi nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci sunu site bi di ko suivre. Ñu kenn ku ne fa nga nekk, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, yal na jàmm yàgg. Xam naa bu ko defee rek, yi nga xam ne moom lañ daan miin, daan nañ ko daan faral di ko def ci sunu wàllu programme yi nga xam ne mooy PMG TV, di leen indil ay njariñ yoo xam te ne benn bu ne boo ko toppee rek mën nga cee jariñu di ko jëfee, pour que nit ki li muy wut ci xam-xam mu yomb ko, wala boog li mu bëgg a jëfandikoo mu yomb ko. Tey nag dañ leen indil benn mbir mu yomb te am solo lool lool lool, muy lan? Loo xamante ne dafa am li ñuy wax, te wolof moo koy faral di wax, li ñuy wax nitu guddi. Dafay am, mooy ñu naan ko njógteef, koo xam dafay jóg guddi. Loolu nag dafay am léeg-léeg ci doomu aadama, ci sunu wàllu pénc, ñu di ko jàmmat lu bari. Lii ma leen di indi nag lu ci am solo la ci ku koy, ci koo xam te ne mën nga koo jëfandikoo. Waaw, buñ ko dee wax nitu guddi nag, mooy koo xam te ne wax nañ ne dañ koy tooñ ci niñ koy miine di ko defee pour rafetal baat bi. Loolu nag Yàlla dafa dogal ne doomu aadama, Yàlla parfois mu am loo xamante ne Yàlla moo koy laxas ci moom. Xëy na sax boo gisee dafay am ñuy wax naan am na, ñi naan amul, waaye li ëpp solo rek mooy moytu moo gën a wóor daal. Waaw, moytu, ndax li ci ëpp seytaane mooy dugg ci nit di ko def looloo xamante ne du doon nit ki, waaye li nekk ci biiram moo koy def, moo ko koy jëfloo, moo ko koy waxloo, waaye mën na bañ a nekk nit ki. Bu ko defee nag, comme que nit ki, jëmmi nit ki lañuy gis, kooku rek la ñuy wax, te fekk na du moom, dafa am leneen lu ko nekk, lu nekk ci moom. Loolu nag moo koy jëfloo, muy def safaan ci nit, di lor, di lor doomu aadama ni moom, te du bàyyi xel na sax moom ki muy lor nit la ni moom. Ñu indi leen ci nag loo xam te ne dafa am njariñ lool, moo xam te ne gàllaaj la ci wàllu bu nekkee ci wàllu kër, wala sa néeg, wala foo mënti nekk, muy lu yomb. Lii ku ko def ci sa kër, Yàlla dina ci defal kaaraange ba ñooñu ñuy wax noonu duñ fa dugg. Bu fekkee nekku da nga nekk ci néeg, kër la, moo xam kër luyaas la, te yow sa néeg nga am, mën nga koo def ci sa néeg, mën na fa nekk. Waaw, nan lii nag bon ko gisee, lii këriñ la. Këriñ moom ku ne xam na ko, te defe naa ne yomb na pour nga am ko. Këriñ gi nag ngay gis nii, dafa nekk loo xam te ne ñun jëfandikoo rek lañ ci xam, mooy togg ak yu mel noonu, waaye dafa bari njariñ lool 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 ci wàllu seytaane ak yooyu. Seytaane da koo ragal. Waaw, mooy faral di ngay gis nit ñi léeg-léeg di ko jëfandikoo. Moom fu wax nañ ne foo ko moom rek boo ko jëlee gàddu ko di ko def sa poos, seytaane du la jege. Waaw, yu bon yi yëpp dañ lay daw. Moom këriñ gi ngay gis, kon xam nga am na njariñ. Kii tamit laaj la. Laaj tamit Yàlla dafa dogal boo ko xoolee da ngay xam ne lu am njariñ la. Laaj bi nag boo gisee xaw ma ni dafa xaw wow moo tax. Waaw, da ngay wut laaj, laaj boo am rek baax na, benn laaj rek ngay wut. Lii benn këriñ la. Laaj tamit lu yomb la, muy loo xamante ne dafa bari njariñ moom tamit, nga xam ne dafay dàq seytaane, te laab laaj ku ne xam na ne day faj yi, wax ma la njariñu faj bi muy def ci biir nit, waaye ak yeneen tamit noonu lay mën a, noonu la aaye ci seytaane, da koy ragal, da koy daw, fu nga ko fekk du ko jege, dafay dem. Moo tax mu baax moom laaj. Xañ na sax yeneen programme dinañ ci gën a ñëw indi leen ci moom ay njariñ ci wàllu laaj, nga xam ne dina koy def ci nit, ci faj ko ci wàllu biiram, ci wàllu yaramam. Bokku la, parce que dafa amee li ñuy wax naan paak ñaari boor la, dafa mën a fii mën a fee. Lii ngeen di gis nii tamit morso la, morso bu xonq la. Waaw, morso bu xonq waaw ngay wut.
Morso boo xamante ne nag mosta tooyagul, maanaam boo xam danga ko jëlee ci tailleur bi rek nga jël ko, moom ngay utiliser. Lii boo ko jëlee, danga koy jël ci morso bu xonq bi, moom nii nga koy jël. Gis nga, nga wutu morso bu xonq, nga jël këriñ bi def ko ci morso bi, nga jël laaj bi def ko ci morso bi. Morso bi ngay jël, moom morso bi nga jël ko nag daal koy fas ba mu dëgër. Dinaa ko fas ngeen xool. Boo ko fasee nag ba mu dëgër, moom nga li moom ngay jël di ko def, nga dugal ko sa néeg. Bu la neexee nga tag ko ci bunt bi, waaw. Bu la neexee nga teg ko ci sa biir néeg rek, moo xam sa ronda la, foo ko mënti def rek baax na ci néeg bi. Bu nekkee kër la, nga tag ko ci buntu kër gi, waaw. Nga si wala nga seet foo ko def ci kër gi. Bu nekkee véranda la, nga def ko ci buntu véranda bi. Bu mu ci mënti doon, incha Allah rabbi. Gis ngeen ni ma ko fase, fas ko ba mu dëgër. Gis nga dama ko fas, këriñ gi laa ci def ak laaj bi, daat koy fas nii ba mu dëgër. Moom morso bi moom laa fas ba mu dëgër nii. Lii nag ngay jël nga dugal ko sa néeg, wala nga tag ko ci buntu néeg bi, wala ca buntu sa biir kër, foo ko mënti def daal. Même bu fekkee yow sëriñ nga te xam nga sëriñ bi ñaan, parfois lu ne da koy dikkal, waaw, façon nit yu bon yeeg yu bon yeeg ba ci seytaane ak ay jinne, yooyu yëpp da koy dàq. Bu mu ci mënti doon rek, bu da koy dàq moom soob Yàlla. Boo ko defee, même bu nekkee sëriñ bi ñaan nga def ko nii rek, nga takk ko, nga dugal ko sa néeg, nga bàyyi ko fi ngay sa néeg bi ngay nekk di fa recevoir, nga bàyyi ko ci gannaaw. Boo ko defee, bu soob Yàlla, ku fa dugg te setul, comme niñ koy waxee, bu soob Yàlla di nga gis tey génnaat, waaw, wala du ñëw sax. Waaw, lu wér la. Képp ku fa dugg te loolu moo xam loolu da ko arrivé, wala nit wala seytaane, day génnaat, wala di nga gis mu réagir ba nga xam ne kii am na lu mu àndal. Moo tax moom foofu fuñ ko nekk rek, gars yi dañuy daw, duñ fa jege. Kon parce que nit dafa war di wut kaaraange, parce que dafa bëri ñëw ci yow te doo ko gis, te loolu dafay am solo. Kon ñi nga xam ne dañuy ñaan lii tamit, maa ngi leen koy tegtal ngeen di ko def seeni place wala yooyu, wala ki am place tamit mën na ko def ci place ba, yooyu yëpp, ndax lu bon mën na fa dugg di yàq, te yooyu yëpp dafay am seytaane, yooyu yëpp dafay dàq. Kon bu ko defee, lii moo nekk li nga xam ne indi nañ la ko. Ki nga xam ne tamit day dem te fa muy dem wóoluwu ko, ragal na ko lool, bu ko neexee mën na ko def ni fas ko dugal ko ci poosam. Bu soobee Yàlla fa dina mucc ci jàmm. Bu soobee Yàlla dina mucc ci jàmm ci Yàlla àndee. Kon mbokk yi, waa PMG TV ñu ngi leen di wax ne loolu lañ leen indiloon tey, di jéggalu nag ci gëj a dugal bi ñu gëj a dugal ay kii. Comme ni leen ko waxoon rek, seen bi moom pour loolu la, waaye dañuy bëgg lépp lu ñu dugal rek nit ñi siiwal ko, xool ko ba xam ko, di ko jëfandikoo. Bu ko defee ñu soog a dugalaat leen, ndax am na loo xam te moom jarul yàkkamti. Waaw, bu soobee Yàlla, lépp luy njariñ rek dinañ leen ko indil, te ku ci war a jot rek, bu soobee Yàlla duñu ko jot. Kon bu ko defee ngeen di gën di abonné rek ci sunu page YouTube bi, di gën di abonné, waaw, te ngeen di partager vidéo yi, parce que dinay may seen bi di doole. Ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñu ngi woote ci numéro yi, di am na ñoo xam te ñu ngi laajte tout le temps, ñu ngi woote. Waaw, ñi nga xam ne dafa am lu leen lënt, ñu ngi laaj di leerlu yooyu yëpp, ak ñi nga xam ne aussi tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi woote tamit di sant, di wax ne bañ jëfandikoo yooyu ñu nga ciy gis njariñ. Am na ñoo tamit, parce que nit tamit bu la joxee dara nga am ca gis yëg ne am na ca njariñ, nga wax ko, dara nekku ca. Waaw, ñu ci woote tamit di ci wax, di ci gis seen bopp, wax dëgg Yàlla bari na. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di xam ne ñun rek ñoo ko bokk, lii rek moo ñu fi tax a toog. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon mbokk yi, abonné leen ci PMG TV, ñu mooy seen njariñ.